Mbokki téléspectateur u M-Media TV, ñi ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax di teew fii ci seen émission RAS, comme niñ leen koy defalee saa su ko laajee. Tey nag ñu am mbégte ak kontaante bu baax a baax di dalal benn doomu Thiamène muy wuyoo ci turu Sam Fall. Ku ko xamut aussi tamit dégg nga ko, suñu invité di Sam. Sam, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki M-Media TV.
Babacar, maa leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di dal ak yéen, bëgg waxtaan ak yéen.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Voilà, mi ngi noonu, muy suñu invité Sam Fall. Wax naa leen ko sànq, ku ko xamul dégg na ko, mu dëkk fii ci diwaanu Thiamène, marqué fi lool li nga xam ne moo di empreinte am. Tey ñu am mbégte ak kontaante bu baax di ko dalal ci suñu émission RAS. Sam, comme ni ma leen ko waxee, muy préparé lu am solo, lu exceptionnel, lu extraordinaire, loo xam ne kenn foogewu ko woon ci moom. Sam, ñu dégg ne da ngay waaj a génne single. Bala ñuy ñëw ci single bi, nga wax ñu exactement kan mooy Sam, donte ne xam nañ la, am nañu réere nañ la mbir, mais boo ñu doon wax kan mooy Sam tey, loo ñuy wax?
Waaw Babacar, su ma leen di wax kan mooy Sam, Sam moom mooy ki nga xam ne Thiamène la dëkk, nekk doomu Thiamène, di jàng. Waaw, bu mu jàngee, ci biir jàng bi nag dafa am lu mas a bëgg. Ay rêve am yëpp ci musique la woon.
Musique.
Ci musique la woon. Soo xoolee fii ci Thiamène, ñu bëri xamee woon nañ ma musique. Même bi may jàng, su ma playback amee, man maa koy def. Affaire yooyu, ci niveau musical bi daal laay gën a gisee sama bopp, moo tax.
Merci beaucoup. Voilà, ci niveau musical bi nga gën a sentir sa bopp, mais gis nañ ne ay jamono yaa ngi yow yëngu ci li ñuy wax wàllu cosmétique. Naka nga def ba accéder ci cosmétique bi, bëlbatiku aussi bëgg a continuer waat ci li nga xam ne moo di musique bi?
Waaw, loolu moom du yomb, dina yomb, ndax instant bi cosmétique bi dama cee dugg ci ba ci biir, dama cee nekk instant bi. Xam naa li may def rek mooy jéem ko booleeg musique bi, te mën naa nekk.
Est-ce que dina yomb?
Dina yomb, ndax dama am gëm-gëm man sama bopp. Li ma bëgg man, xool fi ma bëgg a egg, Yàlla def na bu may tànte chaque jour damay àgg fi ma bëgg a àgg, te dama koy gëm. Looloo tax gëm naa ni ñaar yëpp mën naa koo boole te du ma yàqal dara.
Ñu jékki-jékki dégg ne rek Sam day génne single ci lu kenn foogut, naka la demee noonu?
Waaw, loolu yàgg na, ndax depuis may def classe, ma nekk lycée seconde, ci laa commencé woon di bind. Ba single bii génn, def naa ko lu mat 4 ans nii, muy doog a génn tey, tey la ko Yàlla dogal.
4 ans muy doog a génn.
4 ans, waaw.
Ci biir 4 ans yooyu yëpp yaa ngi bind di xalaat noo war a préparer li nga xam ne moo di single bi.
Waaw, ci biir 4 ans yooyu yëpp maa ngi doon jàng, maa ngi doon bind. Du single bi rek laa bind, presque six presque album la.
Album la.
Ndax bind naa lu mat sept titres, waaw.
Mais ci bind bi aussi tamit, est-ce que yow rek yaa doon toog laqatu sa coin di bind, wala am na ñooñ da nga leen ci doon laaj ay idée ñu la ciy jàppale?
Waaw, ndax man sama àdduna bi may dem yëpp, damay dem ak koo xam ne kooku moo may accompagner sama àdduna ci côté bu ne, daf may jàppale. Mu ngi tudd Fallou, ci lépp la may jàppale. Même samay bind sax, bu ma bindee pare, su ma demee ci moom wan ko, damay wax lii baax na, dindi lii, génne lii, yàkkamtiwu ma dara nag ci sama àdduna.
Voilà, ci produire single bi, est-ce que mën nañoo xam ki la produire?
Waaw, man Fallou ba tey moo ma produire.
Fallou moo la produire.
Fallou, waaw.
Mais production bi, est-ce que yomboon na? Parce que ça demande ay moyens.
Waaw, jafe na trop trop trop. Jafe na ci moyens yi ak ni nga war a comporté woo ak est-ce que man nga li ngay def, yooyu yëpp jafe na. Mais gëm naa ni man lépp sama gëm-gëm rek moo tax du jafe ci man daal.
Sa gëm-gëm moo tax du jafe ci yow. Voilà, album bi, single bi autant pour moi, annoncé nañ ko le 6 février la war a génn. Pourquoi nga choisir le 6 février?
Waaw, parce que Fallou moo ko choisir te mooy sama manager.
Mooy sa manager, mooy sa production.
Mooy sama.
Voilà, aussi tamit ba tey ci production bi, gis nañ ne produire album jafe na, rawatina li nga xam ne moo di single. Mais ci biir production bi, répétition yi naka la fa demee woon?
Waaw, métti woon na trop, ndax des fois dañuy ay minuit la ñuy commencé ba ay 6 heures.
Ak loolu lépp nga bëgg a boole ak sa cosmétique.
Ak loolu lépp ak sama cosmétique. Métti na trop, mais tey alhamdulilah laay wax.
Da nga daan déplacé wu fii di.
Damay jóge fii dem Dakar, fanaani fa ñëw.
Dakar nga defee kii bi, nga defee production bi.
Dakar laa Dakar laa ko defee, waaw, Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw.
Jóge Thiamène dem Dakar, def répétition, enregistré, ñëw benn instant, après aussi tamit nga delluwaat.
Dem Dakar, waaw. Ma delluwaat, waaw.
Mais loolu lépp, comme ni ma la ko waxee, ça demande ay moyens, dafa laaj xaalis bu bari ah.
Waaw, loolu méttiwul.
Ah non si, métti na ah, parce que nag affaire yi xaalis a koy def de.
Loolu méttiwul. Méttiwul. Soo ko amee méttiwul, soo ko amul lay métti.
Kon mën nañu jàpp ne instant bi Sam am na xaalis.
Non, buñ jàpp na am na xaalis, waaye nañ jàpp na moom dafa am gëm-gëm.
Dafa am gëm-gëm bi.
Dafa am gëm-gëm ngay jàpp.
Dafa am gëm-gëm bi.
Waaw.
Maintenant, au delà de single bi, ñu ngi koy séentu le 6 février prochain, incha allah. Est-ce que mën nañu wax single bi, mën nga ñoo détailler tuuti ci single bi maanaam?
Waaw, ndax single bi lu tax ma tànn ko ci six titres yëpp njëkk ko cee génne, daf ma neex parce que dama koy mbëggeel lay wax.
Mbëggeel.
Te mbëggeel bi muy wax dama koy dund.
Si ñun xam nañ loolu, ku gis Sam xam ne Sam moom mooy loolu, kuy dund mbëggeel la, kuy dund l'amour la. Voilà, couleur bi nga sol sax wane na ko. Bientôt Saint-Valentin le 14 février prochain. Ah, tey nga ñëw di def sa noir et blanc. À travers les statuts sax dañ ciy gis ne que Sam moom mooy loolu, day dund li nga xam ne mooy amour quoi.
Dama koy dund bu baax sax.
Kon daal single bi mën nañu séntu ne ci mbëggeel lay woy quoi.
Mbëggeel lay wax, te mbëggeel pur et dur lay wax.
Mais titre bi, parce que mën nañoo xam nu mu tudd, son bi?
Waaw, mbëggeel la, fii la wala fee la tudd.
Mbëggeel fii wala fee.
Fii wala fee, waaw.
Mbëggeel fii wala fee, maanaam ci naka fii wala fee, loo bëgg a wax foofu?
Fii wala fee bi du da ngay nekk fii ëllëg nga nekk fee.
Ëllëg.
Du da ngay nekk fii ëllëg nga nekk fee. Boo déggee ñu ne fii la wala fee, maanaam sa mbëggeel bu nekkee fii da nga koy topp, bu nekkee fee da nga koy topp.
Bu nekkee fee da nga koy topp.
Doo si bañ dara.
Ça dépend ci fi mu nekk daal.
Fi mu nekk ci Nga fekk ko fa.
nga dem fekki ko fa. Voilà, mi ngi noonu mbokki téléspectateur M-Media TV, comme ni ma leen ko waxee, ñu dalal tey ki nga xam ne moo di Sam Fall, di doomu Thiamène, nekk ndaanaan aussi tamit, war a amal lu exceptionnel, lu extraordinaire le 6 février incha allah. Mu war a génne li nga xam ne moo di première single am, tuddee ko Mbëggeel fii wala fële. Kon ñu leen di bàyyiloo xel bu baax a baax, ngeen jéem koo accueillir le 6 incha allah. Voilà Sam, après single bi yaa ngi prévoir leneen, n'est-ce pas?
Waaw, après single bi maa ngi préparé lu bëree bëree bëri, ndax single bi bu jàllee rek, Fallou la ñuy déglu parce que dañ ko war a def clip.
Dañ ko war a def clip.
Dañ ko war a def clip. Suñ ko defee clip ba pare, après ñi ngi xaar beneen boo xam ne amitié la.
Amitié.
Amitié Baye Birane Mbaye.
Effectivement.
Suñ ko defee pare nag, ci la ñu gën a dugg ci affaire yi nag.
Kon après single bi mën nañu séntu ne clip bi aussi tamit dina ñëw.
Day ñëw, waaw, day ñëw, du yàgg sax.
Voilà, ci clip bi aussi tamit, est-ce que yaa ngi préparé tournage bi?
Tournage bi ñu ngi koy préparé, ndax première partie bi ñu ngi ko war a defee Lac Rose.
Lac Rose lañ war a defee première partie bi.
Fa lañ ko war a defee.
Est-ce que Thiamène dina ci gis boppam ci clip bi?
Loolu mi ngi ci kanam, dina ñëw incha allah.
Ah, dina ñëw ci kanam incha allah. Voilà, kon ñoo ko déggandoo, après la sortie du single intitulé Mbëggeel fii wala fële, ñi ngi séntu aussi tamit li nga xam ne moom moo di clip bi. Mais Sam, bu ñu dellusiwaatee tuuti ci ñu nga gën ñoo egg, nga gën ñoo leeralaatal tuuti ci li nga xam ne moo di single bi. Wax nga ko sànq, mbëggeel lay way, fii wala fële. Yow, six titres yi nga bind yëpp, lu tax rek nga génne boobu, taamu ci boobu noonu?
Parce que léegi nit ñi amour rek la ñuy dund.
Si.
Mbëggeel rek la nit ñuy dund. Da ngay xool li nit ñuy dund nga di ko dund yow it rek mu neex.
Effectivement, voilà, wax nga dëgg, nit ñi instant bi li ñuy dund mooy li nga xam ne moo di l'amour. Donc loolu moo la poussé, loolu moo la motivé nga génne titre boobu, single boobu. Voilà, ci ñu continuer ba tey li nga xam ne moo di suñu waxtaan ànd ak ki nga xam ne moo di Sam. Après yaa ngi am na yeneen projet, n'est-ce pas? Après single bi ak clip bi, am na yeneen projet. Est-ce que mën nañu xaarandi Sam un jour viendra mu génne li nga xam ne moo di album?
Waaw, loolu dañ koy xaar incha allah.
Mais album aussi tamit yombut. Et il va falloir que nga wane sa talent.
Yombul, mais gëm naa ni man mën naa ko te dama koy def incha allah.
Lépp ci
Soo gisee xaar bi lu muy yàgg lool, dafa jotagutoon rek. Lu jot yomb.
Lu jot yomb.
Ku xam Sam xam ne yàgg naa bëgg musique, te bu ne rek da ciy dem ba jeex, da ciy dem ba jeex.
Da ciy dem ba jeex.
Waaw.
Voilà, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, mbokki téléspectateur u M-Media TV, seen doom la, mi ngi noonu muy Sam Fall. Ñu leen di wax aussi tamit ngeen gën koo jàppale, puisque day doog a door. Wax naa leen ko sànq, mu war a génne lu exceptionnel, lu extraordinaire, muy single le 6 février incha allah. Bu ko kenn tardé, na ko ñëpp xaarandi. Le 6 février ci la single bi di génn. Est-ce que mën nañoo xam kañ la war a mën a génn ci le 6?
Waaw, yaakaar naa le 6 février 0 heure lay génn.
À 0 heure.
À 0 heure, waaw.
0 heure fu mu jotee rek single bi war na mën a génn.
Fu mu jot rek dina daw incha allah.
Fan lañ ko war a mën a fekk?
Mën koo xaar ci WhatsApp, xaar ko ci YouTube bi. Man nga koo xaar sama buntu place, foofu dañ ko fay dawal incha allah.
Dañ ko fay dawal.
Waaw, man nga koo xaar Média TV dafay dem.
Ci M-Media TV.
M Média TV.
Voilà, kon mbokki téléspectateur M-Media TV, le 6 février incha allah, à partir de 0 heure, ah, kal leen ko ci M-Media TV pour ngeen am ko en exclusivité li nga xam ne moom moo di single bi nga xam ne moom la Sam Fall génne, tuddee ko Mbëggeel fii wala fële. Wax nga ko, wax naa ko sànq, après single bi ak clip bi yaa ngi séentu yeneen projet muy album. Album, ku ne album xam na ne album yombut.
Mais wax nga ko, ça dépend ci gëm-gëm bi, te aussi ay moyens la laaj. Est-ce que Sam am na ay sponsor ci ginnaawam, am na ay bras long yoo xam ne aussi tamit ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bi?
Waaw, man moom depuis ma bàyyi jàng ba tey mën naa ne am naa branlo, waaye sama branlo dafa caché instant bi. Du lu may wax, du lu may génne, daf may teete rek, man ak moom ñuy ànd ñuy dem. Oui.
Ni nga nekkee ci musique bi, nekkoo ci cosmétique bi, naka nga ciy dundee ak soxna yi? Parce que deux soxna la ngeen koy gisee, ah, deux galons la yor.
Ah, day gën a neex rek.
Ah.
Parce que lépp li ngay woy ci musique rek, soo ko woyee mu neex dugg ci xol, su ñëwee da naan ko yow laa leen ko woyee.
Exactement.
Dama leen di gérer bu baax.
Ah.
Man sama liggéey ak samay soxna jotewuñ dara.
Ah, effectivement. Bi ngay wax nga ko sànq, da nga yàgg bëgg musique, da nga ko yàgg fooyantoo. Loolu aussi tamit ku ko xamul tamit gis na ko, wax nga ko sànq ci Fosco yi, ci foyer yi, da nga daan def playback, mais lépp aussi tamit ci musique bi la. Loo yàgg bëgg la, maanaam loo yàgg rêvé la. Est-ce que ba nga demee ba xam ne lii nekkatul looy foyantoo, nan nga ci kiyee, nan nga ci accédé woo maanaam?
Waaw, bi ma demee ba xam ne lii lu war a mën a nekk la, en plus ma gis na man war naa mën a def lii, en plus ma gis na war am naa ko ma jàppale rek, damaa sóobu. Ndax nit dana man dara, mais ñàkk ko teete mooy tax du ci sóobu. Mais bi ma di demee ba gis ku ma teete, mu xam ne man it ma xam ne talent bi mi ngi ci man, liy nelaw ci man su yeewoo rek dinaa am li ma bëgg, ci laa ko commencé.
Te yow gëm nga ne instant bi war nga egg feneen fu sori.
Waaw, damay weesu fi incha allah. Soobee
Mën nañu séentu Sam ci yeneen dimension.
Yeneen dimension te taxawuma fenn nag. Lu nekk ci bopp bi rek dama koy utiliser.
Dem bay ban lay tëkkaleeg ay Wally Seck, ay Sidi Diop ah.
Wally maa ko man, daf ma ëpp moyen rek.
Voilà, ñoo ko déggandoo. Ah, dafa gëm boppam. Ah, looloo ma neex ci moom. Mais nag bu leen fàtte ne Fall la sant, noonu la fay demee à chaque fois. Voilà, mbokk téléspectateurs yi, comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi seen émission RAS. Tey ñu dalal ki nga xam ne moo di Sam Fall. Wax naa leen ko sànq, mu war a génne single bu bees tax, ah, tuddee ko li nga xam ne moo di Bëggeel fii wala fële. Le 6 février incha allah lay doon, bu ko kenn wute, bu ko kenn tardé. Sam, wax nga ko sànq, nee nga da nga am vision, te sa vision dépassé na fii yëpp. Est-ce que après single bi, après clip bi, wax nga ko, yaa ngi séentu li nga xam ne moo di album. Est-ce que Sam mi ngi def ay maanaam mi ngi def ay démarches pour accéder wu ci li nga xam ne moo di télévision yi, pour que ñu mën a gën a fësal li nga xam ne moo di image am?
Waaw, loolu moom sama lépp man Fallou la.
Sa lépp Fallou la.
Sama lépp Fallou la, waaw.
Sa lépp Manager la.
Waaw.
Il suffit que mu wax la defal nii, nga def nii.
Ma def nii, waaw. Lépp rek moom la, lu mu ci wax rek moo ci am incha
Effectivement. Et mais yow, à chaque fois fu ñu la contacter rek, yow tu es prêt.
Pare naa, waaw, pour loolu.
Prêt nga ci lépp.
Waaw.
Waa Thiamène aussi tamit, lan nga leen di préparer? Est-ce que am na loo leen kiyal ci yeneen kii di ñëw?
Waaw, waa Thiamène Maa ngi leen di préparer lu rëy rëy rëy.
Loo leen bàyyi.
Bu dee ci côté commerce bi, maa ngi leen di préparer lu gën a fësal li ma leen daa jox. Bu dee ci musique bi.
Surtout aussi Saint-Valentin bi ñu jub si.
Saint-Valentin bi maa ngi leen di commencer di leen indi bagage yoo xam ne instant bi mooy loolu. Bu dee ci cadre musical bi, Thiamène damaa bëgg ñu gëm aar, parce que Thiamène ñi fi nekk dañoo ragal. Il faut que da ngay ñame li nga bëgg nga dund ko, ndax dafa métti.
Et N'oubliez pas, ma juumut, vous êtes la première nga xam ne yaa ngi fi doog a génne single à part ci li nga xam ne moo di mbalax bi.
Waaw, ci mbalax bi man la, man maa njëkk a génne single ci mbalax bi, waaw.
Mais aussi bi ma gisee statut bi di daw, Sam day génne single le 6 février, mais ñu bëri dañ ci inquiété wu: Sam fan la mën a jaar ba génne single? Sam ci cosmétique bi lañ ko xamee, Sam nan la war a mën a def ba génne single? Kan moo ko jàppale? Sam fan la nekkoon? Ah, est-ce que Sam mooy loolu mën na dana fi indi lu nit ñi mën a kii, dana woy maanaam lu nit ñi mën a gëm?
Waaw, loolu bu leen mën a jaaxal, ndax Sam moom ku ne xam na ci Thiamène dafa marqué empreinte am ci côté bu ne.
Si wax naa ko sànq, ndax ku la xamul ku ne dégg na la à travers li nga xam ne moo di cosmétique bi ngay def nii.
Oui, Sam dafa marqué empreinte am. Bu la waxee war na laa tegal single bu neex rek, war nga kaa mën a gëm, ndax ku ko xam bi mu nekkee xale ba tey ci aar rek lay dox.
Ci aar ngay dox.
Léegi nag toog naa benn instant nag, commerce bi jàpp ma, ma nekk responsable yu bëri, ma teg ko à côté. Mais bi ma demee ba nga xam ne lu dul dëgg du yàgg it, dama ciy dellu.
Da nga ciy dellu.
Te dama ciy xuus.
Voilà, ñoo ko gisandoo, mbokki téléspectateurs yi, mi ngi noonu muy Sam Fall. Wax naa ko sànq, Sam, nga may ñu benn acapella bu ndaw rek ci li nga xam ne moo di single bi en exclusivité ci M-Media TV.
Waa, tuuti rek, gannaaw affaire bi moom génnagul, dama leen di may benn acapella bu neex rek. Ngeen déglu ko yéen ñëpp. Ci mbëggeel bi nag laa leen di ñëwal wala?
Mbëggeel bi.
Waaw, ñu wax fii la wala fee, fu ma ko mënti dégg dama koy wëri. Ay fi mu ma yóbbu weesu na sama xalaat, dépassé sama esprit. Wayal ma ko kenn ci man moom dama koy wayal. Waalo waalo la, waalo waalo piir la, moo ne ci sama xol, mbëggeel gi may dund ci xol bi. Loolu romb na sama dimension.
Merci beaucoup, voilà, merci beaucoup mbokki téléspectateur M-Media TV, c'est en exclusivité, ñoo ko gisandoo. Voilà, mi ngi noonu, lu tuuti la rek ci li nga xam ne moo di single bi war a génn le 6 février incha allah, ci mooy li nga xam ne moo di mbëggeel fii wala fële. Ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Wax naa leen ko sànq, ce sera en exclusivité sur M-Media TV le 6 février à partir de 0 heure. Bu ko kenn wuute, branché scotché rek sur M-Media TV, da ngeen koy am en exclusivité. Léegi Sam, bu ñu gisee comme ni ñu ko waxee sànq, son bi, waaw, ma may nga ñu ci acapella tuuti, vraiment macha allah neex na. Mais son bi, est-ce que yow rek yaa ci nekk wala am nga ci duo ak kenn? Parce que autant bu ñu gisee Sam dafa jëloon li nga xam ne moo di branche Assane Mboup, parce que maanaam playback yu bëri moom la daan imité.
Waaw, ba tey soo gisee Assane Mboup ay waayam, man fu ma toll moom laa daan déglu.
Pourquoi nga jël Assane Mboup? Pourquoi ñeneen ñi ngi xew ñi, ay Wally, ay Sidi Diop, ainsi de suite, ay Tarba Mbaye, ah, pourquoi Assane Mboup?
Waa, Assane Mboup ci boppam man moo ma inspiré.
Moo la inspiré.
Li muy way daf may dugg, te même ton laay jël bu may way. Ba soo gisee single bi sax, am na partie boo xam ne maa ngi naan ko: diggante boo gis ba wax ca lañ lay xoolee ëllëg, wax ja nax saay, mbëggeel ga des sa waay, bañ bañ bëgg. Bañ bañ bëgg daal maa ko bëgg.
Sam, Mais Sam, loolu waxu jaabar la de, ah. Est-ce que bi ngay jël kiiw jaabur, ah?
Non.
Tàggu nga ko?
Non, demeewu fa noonu. Mën naa way lu weesu loolu. Mais nit ki nga xam ne da nga ko yàgg a topp ci cadre musical bi.
Effectivement.
Soo ñëwee war ngaa wane sa bopp fi nga mane. Nga jaxase mélangé. Gars yi enjoy ko.
Maanaam kon daal eeru Assane Mboup am na ci biir son bi.
Da ciy dugg bu baax.
Sam, xam naa li ñu dese ci temps bareetut, puisque l'émission tire à sa fin. Lan ngay wax li nga xam ne moo di fans yi ak ñi nga xam ne ñoo lay bégee ak ñi nga xam ne moom ngay wax population bu Thiamène?
Waaw, li ma leen di wax mooy fans yi nañ gëm, ñu jàpp ci bu baax, ñu fépp foo xam ne buñ fa demee man faa jëlee son bi, ñu dem fa te ñu jàpp ci bu baax, xam ne doomu Thiamène mooy représenté fii incha allah.
Ak fans yi aussi tamit, li ngi leen di wax?
Fans yi maa ngi leen di wax ñu xaar la 6 te ñu enjoy son bi bu baax a baax a baax a baax. Fuñ fépp fu ñu mën a dem pour fekk ko fa rek, nañ ko fa dem jëli ko fa.
Nañ ko fa dem.
Xam ne doomu Thiamène moo nekk nii di leen représenté.
Voilà, mbokki téléspectateur u M-Media TV, ñoo ko gisandoo, mu doon seen émission RAS. Ñu dalaloon ki nga xam ne moo di Sam Fall. Wax naa ko sànq, c'est un jeune dëkk fii ci Thiamène, war a génne benn single bu exceptionnel, bu extraordinaire, le 6 février incha allah, mu tudd li nga xam ne moo di bëggeel fii wala fële. Ñu leen di bàyyiloo xel bu baax a baax, ngeen man koo am ci M-Media TV, ci li nga xam ne moo di chaîne YouTube bi. Di leen wax ngeen gën a abonné. Ce sera le 6 incha allah, à partir de 0 heure rek di ngeen am li nga xam ne moo di son bi ak li nga xam ne moo di Sam Fall. Wax na ko également aussi tamit, li nga xam ne mi ngi koy préparé mu di ay projet à l'avenir aussi tamit. Après single bi aussi war nañu tourner li nga xam ne moom moo di clip bi. Après clip bi aussi tamit, wax na ko, ñu ngi séentu li nga xam ne moom moo di album ak yeneen projet yoo xam ne aussi tamit mi ngi koy séentu à l'avant, mi ngi visionné fu gën a sori fii. Mu di joomu Thiamène, ñu leen di ñaan ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax, xam ne seen aussi seen doom la, boo leen ko jàppale aussi tamit seen njariñ la. Ñu pousse ko loxo rek mu dem, parce que ndamu Thiamène la, fierté Thiamène la. C'est une grande première dans l'histoire, muy Sam mi nga xam ne mu ngi génne ab single. Ñu leen di ñaan bu baax a baax a baax ngeen jàppale ko. Di leen wax également merci beaucoup, merci beaucoup aux abonnés Ñu leen di ñaan ngeen gën a yokk li nga xam ne moo di abonné yi pour suivre li nga xam ne moo di seen ay émission, seen ay li nga xam ne moo di prestation fii ci M-Media TV. C'était votre émission RAS accompagnée de votre formidable DJ Saka Babs. Ñu dalaloon tey ki nga xam ne moom moo di Sam Fall. Merci beaucoup, di leen jox rendez-vous incha Allah à la prochaine.